Boobee nga xam ne moom moo faatu ci fantasiro fasantek sikkim gi amoon ci diggante nappkati Mbour ak Kayaar, jébbal nañu ko boromam ni ki rek démb ca sëggi jullit yu féete ca Tiwaawan. Ay kàddu yu seede yu bawoo ci ak maanaam njabootam, jigéen ñaaleem, daañ ci dikk ci bi la jotaay xibaar. Wàllum nappkat yooyu ak kuréel gémb koñ ñooy yëngu ci nappum mbaalum caasi di monofilament, seen bëgg-bëgg moo di mboolem ko yàqule ci xeexoo googee ñu daal di lay dàmp. En tout cas loolee la ñu sàkku nañ ci nguur gi mu def kéem kàttanam gën sa bopp ba njiitu réew président Macky Sall ngir nag lu andi jàmm ci géej geex nappkat yi ca diwaanu Ndar. Jàppale ne kon maire ba ci boppam di Mansour Faye mu ngay xamle kon nappkat ya ne kon nguur gi jël nay matukaayam ngir nag maanaam taxaw jàppale mbooleem ku ci loru ci xeexoo googee doxoon ci diggante nappkat yi, te loolee yàggul dara daañ ko gis. Daañ waxtaanee ci bi la jotaay xibaar askan wi way yeewoo ca commune bu Kër Ngalgu, arrondissement bu Ngindi. Jàppale ne takk dañoo takkay morso yu xonq wàcc woon sa mbedd ma doon ca yëngu-yëngal. La leen metti bokk na ca foofee daanaka amul réseau, woote jot nit a jafe na fa lool. Mi ngi féete ci département bu Diourbel. Loolee moo ci gën a fës, ngeen taaxir lu ñu xuusi faram-fàcce gi. Altine 10 fan la ñu nekk. Mame Mbaye Ndiaye ci àddu gi, sama machine bi Chimère Diop. Dees naka door ak naka néewub Awa Ba. Xam ngeen ne mooy ka soxna soosé nga xam ne ñu ngi ko fi doon seet mat na ay bés, waaye nag kenn gisu ko. Néewam la ñu mujjee gis mu lakk ba jéggi dayoo ci benn tool bu ñu nekk ca kër Makumba Diop, féete sa Tivaouane, fu soriwul dara Chérif Lo. Awa Ba noonu moomee nag nee na ñu da daan yëngu ci wàllum jëndax njaay, waaye nag laaj bi moo di andi nan la néewam mën a rek, nan la ñu mën a gisee ab néewam ci tool boobee ñuy wax kër Makumba Diop. La sabab nag ñu ràññee ab néewam moo di takkaay ya nga xam ne yoroon nag takkoon na ko, waaye it portable am. Nee nañ amoon na borom kër, amoon ñetti ci ay bant, mi ngi dëkke woon sa mboor. Ubbi nañu ci ab l'enquête ngir xool ani lan moo sooke jëf joojee. Ñu waxtaane kon ci nappkat ba faatu ci fantasiro fasantike sikkim gi doxoon ci diggante nappkat yi Mboorax yi Kayaar. Lamine Niang la daan wuyoo, jébbal nañu ko boromam sa sëggi jullit yu féete sa Tiwaawan. Ay jigéen ñaaleem jàpp ne kon ku baaxoon la, amoon ak yar ba noppit gëmoon sunu borom. Ñaan Seex Pierre Claver Pouy.
Nappkat bi di Lamine Niang te ñàkkoon bakkanam ci jàmmarloo yi doxoon ci diggante nappkat ya nekk ci Kayaar ak Mboro, denc nañ ko ci sëgu Tiwaawoon yi. Nijaayam di rafetlu nu mu doon dundee, rawatina mook yaayam.
Xale bu baax la, bu lislaame, toppatoo waajuram. Malgré at yu ndaw yi mu am, fexe na ba tabaxal yaayam fu mu dëkk. Loolu rek si à son âge la, loolu lu ñu rafetlu la. Yal na ko Yàlla yërëm xare la.
Lu metti la, wante nag nañuy teg lépp ci loxo Yàlla, suñu sukkandikoo ci ku jiite CLPA bu Mboro.
Dañuy ñaan Yàlla fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fii mu jëm. Tey wàllu géej gi nga xamante ne dañu fi nekk, ñu ne Kayar ak Fass ak Sénégal yëpp, nañu ñaan leen ñu rafetal, rafetal baax. Histoire bi nañ ko teg si suuf, yàgg na te amaluñu benn njëriñ.
Ñëwoon teewal gouvernement bi ci bile dëj, jëwriñ ñu dénk wàllu napp gi, li muy ñaan mooy saafara am ci jafe-jafe yi am ci diggante Kayaar ak Mboro.
Sëy mu am doomu Kayaar ak doomu Mboro, xam nga loolu kenn mënu ko faxas, deret la. Loolu la ñu war a sàmm, privilégié ko, gën ko suuxat, wax ko xale yi ñu xam ne loolu la ñu war a jàpp.
Des na nag yoon leeral.
Claver Pouy. Association bi ëmb nappkat yi ñuy yëngu ci nappum mbaal mi di monofilament, ñoom yooyu la ñuy jëfandikoo. Nee nañu nag fa nguur gi daal di nag atte, te nag ku attewul jàppal ne kon loxo dana daal gémmiñ, te faw nguur gi atte, doore ko ci njiitu réew mi président Macky Sall. Médiation pénale la ñu gën a bëgg ñu def ko ngir nag jàmm daal di am ci arène napp mi wala sax si géej gi, lu mu ci manti doon. Association ba ñu ngay sàkku it mboolem ku ci yàqule daanaka nguur gi daal di lay dàmp. Ñu ànd seet Pierre Claver Pouy.
Suñu sukkandikoo ci kuréel gi ëmb nappkat monofilament yi, faw daan njiitu réew mi dugal loxoom ci mbir mi ngir dal mën a am ci secteur napp gi.
Léegi nag ñun li ñu mën rek mooy ñaan ki nga xam ne ki moom mooy gardien de la constitution, di garant de la constitution. Moom am na pouvoir boobu pour jàmm am. Il faut ñooñu ñu xeex, ñu ñaan pour ñooñu génn dellu ci seeni famille, parce que dañu am ay famille, am ay njaboot. Te jàpp naa que justice pour que mu mun a am, il faut jàmm moo gën justice ñu topp ko.
Ñu jàpp ne faw mu am waxtaan wu yaa bu dox ci diggante ñëpp ñi nga xamante ne sekk nañ napp gi. Loolu le dina tax ñu moytu li fi jotoon a am fan yi ñu génn.
Bu ñu bàyyee mu seddee noonu rek te waxtaanuñu, delloowuñu waat waxtaan yi nga xam ne ay poñ la yoo xam ne waxtaanu biir néeg la, te yooyu du buñ ci adduwee ba ñu trouver consensus.
Ci fàttali, ginnaaw jàppante yooyu lee ci diggante nappkat ya nekk ca Kayaar ak ca Mboro, am na lu ëpp 30 nappkat yi nga xamante ne teg nañ leen loxo.
Ma ngoog sa diwaanu Ndar noonee la ko Mansour Faye maire ba di xamle ne kon nag nguur gi jël nay matukaayam ngir dàmp, maanaam taxaw mboolem ku nga xam ne da caa yàqule. Te noonee sax nee na Daanaka yàggatul dara daañ gis li nga xam ne rek mooy jàppale ga nguur gi fas yéene jàppale nappkat yooyu nga xam ne ñoo loru ci xeex bi doxoon ci diggante nappkat yi Mboro yi Kayaar. Mansour Faye ay kàddoom, ñu teewlu ko wax Babacar Niang.
Ñun message bu ñu mën joxe rek mooy woote jàmm, parce que njabootu pêche gi dafa yaatu. Maa bëggoon nag dajeeg sama mbokku gendar yi, man en tant que maire njaboote leen, ñu mën a waxtaan ci seen jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñu dundoon foofu. Na commission bi liggéey, def inventaire am, def diagnostic am, indil ñu, jébbal ñu maanaam seen rapport, seen conclusion, pour que ñu rapport boobu ak conclusion boobu rek ñu mën ko sukkandikoo seet ban taxawaay bu nga xam ni président dana ko def, dana ko indil. Waaye ñaan askan bi aussi, bu jafe-jafe naree am, nañ ko waxtaanee, parce que loo gis waxtaan moo ko lal. Waaye ñaan askan bi aussi, bu jafe-jafe naree am, nañ ko waxtaanee, parce que loo gis waxtaan moo ko lal.
Mansour Faye ngeen doon teewlu ay kàddoom, moom maire bu Ndar goxub Maam Kumba Bang. Jamono joojee nga xam ne ñu ngi dox tànk jàmm ci xeexoo bi amoon ci diggante nappkat yu Mboro Kayaar laal Géet Ndar, ñu ne kon am na yeneen i nappkat yu doon xeexoo sa waaxi Potou. Mi ngi féete ba sax ñu ne am na ku sa jëlee ab gaañu gaañu ba ñu évacué ko woon sa l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye. Naka la ñu jot xibaar ba, chef yu service départementaux yu ngalloo wàllum napp mi sa Louga ak Ndar joxante dig daje sa quai bu Potou, commune bu Léona. Ñu ne nag faw ñuy faral di am ay ndaje, ndaje yooyu nga xam ne dañuy fës ne toog waxtaan ngir jàmm daal di sax. Loolee daal moo di gis-gis sunu Abdoulaye Diédhiou, ñu teewlu ko Galaye Sylla.
Tey li ñu fi andi mooy dafa amoon ay gaal yu xamoon am ay jafe-jafe biir géej. Te boo xoolee loolu nekkul lu bees ñun, ndaxte problème du ñàkk. Nappkat yi tey, certes jumtukaay parfois yu ñuy utiliser bokkuñu, waaye ñoom ñëpp jën la ñuy wër. Comme jën la ñuy wër, parfois ñu am ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi ñun, comme ni ñu ko waxee, yàgg nañ ko jànkonteel, mais tey lu ci yokk daal mooy nit bu ci gaañu, te bu ñu sañoon mu bañ a am. Donc nappkat yi, xeetu mbaal yi ñuy utiliser ñoo bokkul, te bu ñu ko utiliser ci même endroit bi, ci même heure bi, mbaal yi dañuy lonkante, te bu ñuy lonkante, borom fele-fele bi day dagg souvent borom mbaalu seer bi, te loolu su ko defee borom mbaalu seer bu ñëwee day am ay jafe-jafe pour gis mbaalam bi. Donc loolu moo andi problème bi diggante ñaari gaal yooyu. Mais di wax ni du problème diggante Saint-Louis ak Potou, déedéet. Dañuy waxtaan ni bu ñuy paree, bu ñuy tëj, li ñu ci tënk ci waxtaan bi daal mooy na ku nekk sensibiliser, ku nekk artu, ndax lu mel ni bañ a amaat. Parce que ñun dañoo amoon téere bu ñuy doon permettre at bu nekk problème yi yu bañ a am. Téere boobu benn arrêté la buy interdire pêche nocturne ci filet dérivant bi. Malheureusement teel jëluñu ko instant bi, parce que xam ngeen campagne parfois day teel a ñëw, parfois day xaw a tardé. Donc CLPA bu nekk évaluer na arrêté bu mu jëloon daaw, ñu ngi ci dynamique boobu jël arrêté bi. Malheureusement problème bi ñëw fekk ñu ci. Donc urgence bi moom fu mu toll nii mooy ñu régler problème bi, parce que problème bi foog ñu régler ko. Matériel de pêche yu ñu mbaal yi ngeen di seen ni mbaal waa Saint-Louis la, il faut ñu delloo leen ko.
Zik FM. Mambay Ndiaye ci àddu gi si machine bi, Chimère Diop. Xibaar yi bokk na ca Bilal Diatta. Xam ngeen ne Mouhamadou Bilal Diatta moomee mooy nekk maire, wala sax moo nekk maire bu Kër Massar Sud. Dañu ko téyandi ci kaso bi, mu ngi fay bëgg a yàgg nag. Looloo sabab yenn ci ay agents municipaux ak nag ñenn ci askan wa yëkkati seen kàddu di sàkk ñu bàyyi ko, ndax nee nañu ko tegee loxo darawu ci yoon. Moussa Fall seen porte parole, ñu teewlu ko Idrissa Diémé.
Ñoom ñoo jàpp de manière arbitraire monsieur le maire Bilal Diatta ci façon boo xamante ni ñëpp xam nañ ni ñoom bu ñu joxoon cër institution rek duñ ko jàpp. Démembrement état la, mu ngi mel ni état dafa jàpp boppam. Nañ bàyyi ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Ngeen koy jiiñ ay taal réew wala yee fitna. Ñun ku ñu xam màggandoog moom fii def ko le maire, du moom la ñu dégg ci procureur bi. Procureur bi présenté nañu benn nit boo xam ni nit bu ñu xamul la. Waa ji il est responsable, moom lañ dénk dëkk bi, ñu ni moom mooy yàq dëkk bi, mooy taal dëkk bi. Dañuy joxe ultimatum, libération le plus tôt possible, sans condition.
Mu ngoog, ñu waxtaanee kon ay liggéeykat yu nekk ca Domi Tex ka Saloum noonee la tudd. Ñu ngi ci ay jafe-jafe fu mu nekk, dañoo tiit ci seenub ëllëg, ndax nag allemand yi nga xam ne wala coopération allemande bi nga xam ne dugal na ci lu toll ci 3 milliards 700 millions suñu koppar ngir na activité yu kërug liggéey googee daal di nag dekkiwaat. Soo moytuwul nag daañ xaddi, ndax ñu ngay xaar ba léegi apport ba nga xam ne 12% la, te nag maire bu Kaolack war koo joxe, te ba fii France daal di xëddeen. Moo sabab ñu joxante dig daje sa diwaanu Pikine Pikine googee ngir nag délégué ya yëkkat seen kàddu di sàkku ñu daal di say jóg wax si, ndax bu weesoo benn weer rek projet ba daanaka dafay naxasaay. Bëgg nañ ci jëwriñ bii di Moustapha Diop ak njiitu réew mi ñu daal di say wax. Seyni Diop, délégué bu liggéeykat yi Domitex ka Saloum, ay kàddoom ñu teewlu ko Younoussa Baldé.
Ay yëkkati xaalis bu toll ci 3 milliards ak genn wàll. Bi ñu ko defee, loolu moom mooy gunge société bi pour mu taxawaat, defaruwaat, fay passif général bi, fay machine yi nga xam moo leen fa war a liggéey, lépp loo xamante ni moom la war a def, moom moo koy def. Ba mu amee jafe-jafe, sëriñ bi génne ci télévision bi, moom mi nga xam mooy PDG bi, wax la muy wax ne comme quoi que ne état du Sénégal moo ko bloqué. 48 heures, ministre bi woo leen, jox na leen bañ xamal ñu ne débloqué nañ situation bi. Donc ñu xamuñu fu ñu taxaw ñun travailleurs bi, te suñu liggéey la ñu am. Te coopération allemande bi, li mu taxaw mu def lu mu mel, c'est pour mu maintenir africains yi, plus particulièrement sénégalais yi, ñu bañ a dem ci géej gi di dem tukki. Xam-xam bi, macha Allah. Donc lii bu arrêté, sëriñ bi di koy ñun ñoo koy yëg te ñu ngi koy yëg. On souffre depuis 9 mois. Ngir Yàlla nag, autorité yi, monsieur le président de la République, monsieur Macky Sall, ñu ngi lay interpellé, yow ak sa gouvernement ak sa ministre Moustapha Diop. La ngeen waxante woon ak société bi ak Allemagne, wàccoo ngeen ci. Waaye ñun, Serigne Mboup mooy suñu jaaxle. Serigne Mboup la nga xamul mu lëttañu wala mu firiñu, ndax 9 weer ñooñu toog ay jaboot lañu.
Ni ma leen ko waxee ci ndorteelu bi la jotaay xibaar, askan way yeewoo ca commune bu Kër Ngalgu, arrondissement bu Ndindi, doxub ñaxtu la ñu doon amal, takk ci ay morso yu xonq ngir nag becc seen booru jàmbat. Nee nañu sa gox boobee daanaka woote fa jot ni ci téléphone sax daanaka doom ju góor la fa, ndax amul réseau. Gox baa nga féete sa diwaanu Diourbel. Nee nañu feebar feju daanaka kër docteur moo gën a wopp, waaye tawatee fay dikk. Wàllum njàng mi nag waxi noppi, bërëb bu ñu jàngee sax daanaka ci tur képp la yem. Leeral yi Abdoulaye Diagne.
Bokk moomeelu Kër Ngalgu, 20 village ak juróom-ñeent ak 40 amu mënatuñu, tàyyi nañ, damm nañ. Serigne Khadim Ndiaye moo yor kàddu xale yi.
Commune yëpp am na couverture réseau ba mu des commune bu Kër Ngalgu. Mënoo sax woote mu jàll. Dañu ne loolu c'est anormal. Raara bi oto mënu fee am, oto yëpp yàqu na. Dama ne ñun dañuy exiger ñu talil ñu comme ni ñu defal ñëpp.
Seen wérgu yaram lompoñ ci ñàkkuma barab bu ñuy fajoo ak i jumtuwaay.
Suñu dispensaire bii, suñu mag fa la ñu juddoo, te ba léegi fa mu nekkoon jógu fa. Ñu bëgg ñu ériger ko en centre de santé. Ambulance bi fi nekk mënut a daw. Defaral ñu maternité, équipé ko.
Weer wu dee daan am 30 accouchement, benn la fa ne guddi gu jot lu man ñeenti accouchement. Boo demee ay basang lañu dalal.
Jamono yooyu le njàng mi dundul deewul, dem ba xale yu bari won gannaaw l'école bi.
Depuis 2 ans, CM bi ba léegi mi ngi ci abri provisoire. École élémentaire bi moo ko abrité, ça date de 59. Kër Ngalgu doo wàññi juróom benn dëkk yu am courant. Ndox mi Aquatech ba nga ñëwee ba léegi loo liggéey ci sa poche nga koy def. Ndox mi seer na te doyul.
Askan wi di ñaawlu lu ni mel, ne ñoom ci Sénégal lañu bokk.
Président, dañ lay wax ne la suñuy carte nag moo ngi ak ñun 2012 ba léegi. Élection bu fi jaar yaa ko gagné, waaye ñu ngi lay mettre en garde. Élection yi ñu jëm, lii ñuy réclamer buñ ko gisul dinañ la sanctionner et négativement.
Abdoulaye Diagne, Mbacké, Zik FM.
Abdoulaye Diagne noonee la ñuy bawoo sa Mbàkke wutali sa Mlomp, département bi Bignona la féete. Commune ba daanaka amul ambulance. Boo fa feebaree ba ñu war laa évacuer, sa bakken a ngi ci xottu gerte. Ba noppi it as néew yi fi bërëbu fajukaay ya fa nekk ca commune ba amuñu ay garab. Jafe-jafe googee nag jàppal ne jaaxal na lool maire bu Mlomp. Sàkku na ñu teg leen loxo, gunge leen, rawatina njiitu réew mi président Macky Sall. Ansoumana Papis Diémé yëkkati yooyu le kàddu gannaaw ba mu doon amal visite de chantier jëm ci poste de santé maternité ba nga xam ne ñu ngi ko liggéey ca commune ba. Ay kàddoom ak Abdourahmane Diallo.
Am na jafe-jafe nag parce que minimum bi des na, am bi des na, parce que commune bi nekkul commune bu mag, waaye teewul ñu ngi jëf ba pare di jàppalante pour que effectivement li nga xamante ni population bi am na ci wóolu te jox ñu ko, ñu mun ko def. Moo tax réalisation yi ngeen gis ni yëpp ñu def ko. Métti na nag, cher na, xaalis bu bëri la, parce que ay millions la, ay millions yoo xamante ni des fois commune bi amu ko sax, dañuy xaalis di ko wuti ci biti. Sur le côté matériel ak li nga xamante ne moo war a jàppale santé bi, des na lu bëri. Fu mu toll nii am nañ problème ambulance. Fu mu toll nii am na soxla nañ ay garab yoo xamante ne pour ñu am ko fii day métti, même bu dee mairie bi day génne valeur 6 millions chaque année di ko jox affaire santé, mais dafa des lu bëri loo xamante ni war nañ ci mën a jàppale, parce que mairie bi moom dong mënul régler lépp. Moo tax it ñu ngi lancé un appel président de la République bi nga xamante ne moom mooy président sénégalais yëpp pour ñuy gëstu vraiment commune yi nga xamante ne dañ leen soxla.
Mu ngoog noonee la ñuy bawoo sa Mlomp dikk fii ci diwaanu Ndakaaru, jàdd su commune bu Ginnaaw Raay Sud, ndax xam ngeen ne foofee ña ngay xeex yalwaan gi nga xam ne moom la taalibe yi dëkke, ndax 25 ci ay daara lañu fa recensé. Ci 25 yooyu, ñaar képp la ñu gis ne kon taalibe yaa nga yalwaan ba léegi. Loole nag su amee résultat bu jàppandi boobee, dafa fekk mairie ba ci boppam mu ngi leen di gunge, di leen teg loxo.
Ñu ngi ko xamle ci juróomeelu édition bëccëgu solidarité ba nga xam ne député maire bi ci boppam moo ko xamle, daal di see profité xamle ne it ni ñu ngay waaj a sanc ab lycée ca Ginnaaw Raay Sud. Abdoulaye Diop, député maire bu Ginnaaw Raay Sud, ay kàddoom wax nanga ko bakka yokku.
Te Ginnaaw Raay Sud am na 25 daara, te 25 daara yi ñaari daara ñoo si yelwaan. 25 daara fu mu nekk si ab bërëb ñuy dem ba ñaari daara di fi yelwaan.
Daanaka ñëpp tey ñu ngi toog di am li ñuy dundee. Daanaka ñun li ngeen jox ñi rek bu xoolee day dem ci ñoom ay 4, 5, 6 mois, genn wàll at. Te ñaan nañ Yàlla ñu leen jox dund at. Lycée bind naa ba sonn, wax naa ba sonn, wax naa ko partout, bind naa ay lettres ñëpp ñu ko war a seq. Yàlla dogal na amagu moon réponse, waaye nag aussi am naa xaalis boo xam ne léegi permettre na ma man dinaa ko def. Parce que dem def naa conseil municipal lundi passé, conseil bi bu votal na ma, jox ma autorisation pour ma extensionner le CM. Ëpp na 80 et quelques millions. Su ma ko extensionné, CM bi nekk suuf, lycée bi nekk suuf. Maa ngi lancé marché bi, dinaa ko lancé fan yii.
Wàllu politique benn ponk lay doon, ndax waa mouvement bi tuddee seen bopp Jeune Bâtisseur, seen bëgg-bëgg moo di ay débat yu nga xam ne ni daanaka daf ñuy gunge présidentielle 2024, xam-xam dëgg di ci xelleeku. Buñ sukkandikoo ci président bu mouvement ba, ne nag Sénégal dafa dëgmal ab élection 2024 bu nga xam ne ndaw ñi daanaka lépp ci seen loxo la tegu. Kon nag war nañu jàng daal di tànn njiitum réew, waaye nag pas di sanctionné naan rek ki fi nekk na fi jógee te nag kan fii teg gën a yées. Ñoom waa mouvement des jeunes bâtisseurs, loolee ci boppam la ñu ne faw nag ñu daal di amal ay débat yu nga xam dañ si gindi ndaw ñi, ñu xam nan la ñuy tàngee, en tout cas nag nan la ñuy tànnee. En tout cas nag ñu ngay sàkku ci ñi nga xam ne mas ñoo voté yi ñu dem bindu ji si ni mu gënee sakkan ngir mën a bokk ci élection présidentielle 2024. Ñu teelu ca Noah Badji, mooy njiital mouvement les jeunes bâtisseurs.
Réew mi dafa jot foo xam ne 2000 dañoo folli, 2012 dañoo folli, ren nag il faut ñu fal. Loolu nag bu ñu koy def, bu ñuy fal, dañuy fal nit ñi ci ay programme, ci fan la ñu bëgg a jëmee réew mi ak nan lañ koy jëmee ak yan jumtukaay la ñu yor pour jëmee réew mi. Te ñun suñu préoccupation moo gisee ba ñuy choisir Boubacar Kama it, dañoo ci livre am lañ choisir, lire ko, mu ne lii la namu ci réew mi, ñu koy topp. Boo bëggee construire Sénégal lu ëllëg, ñu ubbi liste électorale, ñi nga xam ne ni ñooy primo votant, ñi nga xam ne mosuñoo inscrire, ñi inscrire leen te bëgg a changer aussi, ñu accompagner leen, encadrer leen ba nga xam ne dina bari tey ñoo xam ne tey inscrire leen ci liste électorale yi, ñooñu aussi mën a jouer seen rôle citoyen, parce que citoyenneté rek la ñuy wax, parce que der nañu réew mi ñay voté ak ni réew mi toll dafa jaaduwut. Jot na nag ñu mën na mobiliser ba nga xam ne tey bu ñuy choisir population mu nekk population boo xam ne kon dafa populaire, waaye nañ ko baat choisir ci cadre programme.
Ci yooyu kàddu la ñu ndar keppe bii la jotaay xibaar. Jaajëfal leen bu baax si teelu bi. Mame Mbaye Ndiaye woon ci àddu gi, si machine bi Chimère Diop. Su dee soob na borom tënku.